Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Alioune Ndao, nekkoon fi ancien procureur de la République te muy actuel député biir Assemblée nationale ci parti bii di Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci naka la haute cour de justice bi nga xam ne démb installé nañ ko ci réewu Sénégal war a doxee. Si li ni mel, kookee di Alioune Ndao ne haute cour de justice ku koy daal di diriger du kenn ku dul premier président du cour d'appel. Ne tamit dinañ ko booleeg yeneen juge yu koy dimbale ci liggéey bi. Kii di Alioune Ndao daal di woyal ne pour haute cour de justice tàmbalee amal liggéeyam ci réew mi di Sénégal, daal di topp képp ku nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall luubal alal askan wi wala nga bokkoon ci ñu doon boom askan wi, ne faaw premier président bu cour d'appel daal di amal akub commission d'instruction, maanaam faaw mu amal ay commission yi nga xam ne ñoom ñooy amal ay enquête jëmale ko ci bépp ñaawteef bu régime kookee di président Macky Sall amaloon ba noppi. Ne ginnaaw bu commission yooyee pare enquête yi nag, si la ñuy soog a jëlee enquête yooyee daal di koy jébbal 16 députés yuñ tànn biir Assemblée nationale te muy titulaires yi ak suppléants yi. Ne ci rapport d'enquête yooyu ñuy jébbal député yi, ne li ni mel moom mooy sabab ñooñee mën a taxaw taxawaayu juge daal di xam kan lañ war a topp ci fee bu mu daal di amal ci régime kookee di président Macky Sall. Ne ci procès boobee nag nga xam ne député yi ñoom ñooy nekk juge askan wi, ne képp kuñ oolu biir Assemblée nationale ngir nga ñëw ñu daal di la fay àtte, ne daan wi du bàyyeekoo ci député Assemblée nationale yi, waaye ne kenn rek moom mooy am sañ-sañ foofee di joxe ay daan te moom mooy premier président bu cour d'appel. Waaye tamit Alioune Ndao daal di wéyal ne haute cour de justice bu ñu fi daal di samp, duñu bokkoon ci régime président Macky Sall rek lañ ci daal di mën a àtte, waaye ne mun nañ see daal di àtte bépp président de la République bu jaaroon ci réewu Sénégal, mën nañ cee àtte bépp premier ministre bu jaaroon ci bépp régime bu nekkoon ci réewu Sénégal, waaye tamit mën nañ see àtte bépp ministre bu jaaroon ci bépp régime bu nekkoon ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Barthélémy Dias génnaat na daal di xamal sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi koy jaay doole di ko xañ àq ak yelleefam. Si li ni mel, kookee di Barthélémy Dias ne ñëpp xam nañ ko ne cité Kër Góor gi di cité bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko foofu la yeewoo, que ne foofee bépp infrastructure routière bu ñu fi defoon dafa daal di yàqu, maanaam tëli yëpp dañ faa daal di yàqu. Ne si li ni mel nag dafa lancé woon ay travaux si ngir ñu daal di goudronné waat tëli yi, daal di fay amal pavage ba noppi daal di fay taal ay làmp. Nee nag si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay jaay doole waa mairie ba ca Dakar, daal di wëñ seeni loxo, daal di jël travaux yooyee daal di koy stoppé. Kii di Barthélémy Dias daal di wéyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko du si li ni mel rek la daal di yem, ndax ne chaque at mairie ba ca Dakar dañ doon organiser arbre de Noël jagleel ko personnel bi nga xam ne ñoom ñoo fay daal di liggéey ngir seen doom yi daal di yëg mbégte ci feetu Noël yi. Waaye ne moom ba mu ñëwee daaw daa jël mbir yi gën koo tas ngir bépp xale bu yeewoo ca Dakar mun see gis boppam. Ne li ni mel moom moo sabab daaw mu lancé woon arbre de Noël pour les enfants oubliés des fêtes. Ne lu sababoon nag mu daal di koy lancé moom mooy que ne daa bëgg bépp xale bu yeewoo Dakar nga gis sa bopp ci feetu Noël yi, ndax ne Noël donte feetu chrétien la, waaye moom mooy feetu xale yi te li ni mel buñ ko daal di fàtte. Waaye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko tamit ci jaay dooleem daal dinay tere mairie ville Dakar ngir tamit ñu daal di amalaat arbre de Noël boobee ñu namoon a organiser ren, daal di wéyandil événement boobee nga xam ne chaque année lañ ko namoon a amal. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Malick Ndour, nekkoon ancien ministre de la jeunesse ci régime kookee di président Macky Sall, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci déclaration de politique générale bu premier ministre bii di Ousmane Sonko daan amal biir Assemblée nationale, waaye tamit daal di koy jëmale ci vote du budget de finance 2025 bi ñu amal sans débat biir Assemblée nationale. Si li ni mel, Pape Malick Ndour ne si lu jëm ci déclaration de politique générale bu premier ministre bii di Ousmane Sonko daan amal te muy lu mu yéene ngir amal ko ci réewu Sénégal, ne gis-gis bi rafet na, jekk na te yéene na ko mu daal di réussir li ni mel. Waaye tamit ne amoon na lu ko métti lool Déclaration de politique générale bi, te moom mooy intervention bi nga xam ne Abdou Mbow amaloon na ko biir Assemblée nationale, di doon interpellé premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di ko jëmale ci augmentation 3 milliards 600 ci budget présidentiel bi. Te ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu ko ci tontu doyu ko dara, ndax ne kookee di Abdoul Mbow lu mu wax dëgg la, te moom mooy que ne 3 millions 600 yooyee, bu fekkee ne dañ ko yokk ci budget présidentiel bi, day dem ci ligne masse salariale personnel buy liggéeyee biir présidence. Te ne régime bu bees bi ñoom ñoo am ay ministres yu gën a néew que régime président Macky Sall. Donc ne naka la régime bu bees bi mën a am personnel bu gën a néew régime président Macky Sall ba noppi bëgg a daal di fay salaire bu ëpp bu régime président Macky Sall di daan fay? Ne li ni mel akub contradiction la. Waaye tamit kookee di Pape Malick Ndour daal di woyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa waroon a ñëw daal di teewee vote jëmale ko ci budget de finance 2025 bi, ndax ne li ni mel dina doon permettre ñu daal di koy poser ay questions, daal di koy jëmale ci stratégie de développement national bu mu daal di amal ci document bi. Te li ni mel daal di flou, ndax ne stratégie de développement national bi kookee da ko daal di def ay quinquennal, daal di koy def atum 2025, waaye tamit daal di koy def atum 2029. Donc ne chaque at daa waroon am akub budget de finance buy dem ci stratégie de développement boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di élaborer, te ne atum 2025 moom moo ci waroon na daal di jiitu. Te ne boo demee ci budget de finance bi doo fekk implication wu budget de finance atum 2025 ñeel plan quinquennal yooyu nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amal na ko stratégie de développement boobee mu daal di énumérer ci document bi. Ginnaaw loolee tamit kii di Pape Malick Ndour ne Aïssata Tall Sall interpellé na woon premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci décret d'avance yi nga xam ne gouvernement bi daal dinañ koy jël avant ñuy voter budget de finance 2025 bi. Te ne si li ni mel, même bu fekkee ne yoon moom moo may état bi ñu daal di amal ay décret d'avance, ne daa am ay lënc-lënc yu feeñ ci 20 milliards yi nga xam ne état bi nee na jël na ko daal di koy financer élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal le 17 novembre bi ñu génn. Mais ci document de budget de finance année 2025 bi amul fenn fooy dem ba daal di fay fekk 20 milliards de francs CFA yooyee. Ne ci décret d'avance yi da nga fay fekk ñetti somme yu différent ak 20 milliards de francs CFA. Donc ne état bi dañoo waroon a génn daal di ñuy wax 20 milliards yooyee ñu daal di financer élection législative anticipée yi ñu daan amal, fan lañ ko daal di dugal. Donc ne li ni mel nag moom moo waroon a sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko ba ñuy voté budget de finance 2025 bi mu waroon a ñëw biir Assemblée nationale daal di amal akub débat contradictoire ngir mu daal di leer ci opinion bi, waaye tamit ngir gën a mën a daal di dundal démocratie ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.